Asalaamaaleykum mbokk yi, bismillah ci seen i xibaaru météo. Li ci gën a fës nag doon seddaay goo xam ne ñi ngi wëy di ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina bëj gànnaar ak boori sow. Waaye nag ci bërset bi, buñ demee ci journée bi, dinañ nemmeeku tàngaay, rawatina ci diggu dëkk bi jëm nag bëj gànnaar ak penku. Buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu le, tàmbale ko ci Imasat bi, dañuy gis que ne am na niir yu bëri yoo xam ne dana jóge biir géej dugg nag ci biir dëkk bi yëpp, rawatina nag boori côte bi jàpp bëj gànnaar. Niir yooyu nag dafa ànd ak guusaay bu bëri, ba tax na ndax si guddi tey gi lay jàpp nag ba ëllëg ci suba, ñu gis que ni asamaan niir yooyu dana wërngal këpp asamaan si yëpp, li ko dalee ci boori sow jàpp ba bëj gànnaar, diggu réew mi ba bëri ba ci boori bëj saalum. Waaye nag niir yooyu mën naa indi ay wisisal yu sew yoo xam ne dañ ko xaarandi ci sow jëkk dëkk bi, rawatina boori Mbuur jàpp boori Ndakaaru, jëm nag ba boori Ndar ak boori Louga. Li des ci dëkk bi nag dana xaw a dal, waaye teewul niir yi danañ fa bëri lool. Seddaay bi nag dana fi des. Ngelaw li nga xam ne nag mooy jugee boori bëj gànnaar, rawatina ci diggante Mauritanie ak Maroc, moo fi wéyaleel seddaay bi, ba tax na température yi dana dal, rawatina ci boori Saint-Louis ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 9, 20 degré ñu ngi koy xaarandi boori Thiès. Li des ci dëkk bi nag dana dalee ci 20 degré ak 1 lu ci mel ni boori Kédougou, jëm nag ba 20 degré ak 3 ci Ndakaaru, ba 20 degré ak 4 sax ñu ngi koy yaakaar ci boori Kaolack. Buñ jàllee ba ëllëg nag ci journée bi, gis nañ que ni asamaan si dana wëy di bëri niir lool ci goxu dëkk bi yëpp, rawatina nag ci boori sow jàpp bëj gànnaar ak yenn gox yi bëj saalum yi. Fudul nag fi nga xam ne mooy boori Tamba ak Kédougou, foofee nag jant bi dana fa xaw a leer tuuti ci daanaka ci bëccëg bi. Bu ñu xoolee température yi dana wëy di dal ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori Ndakaaru. Ñu ngi fi xaarandi 20 degré ak 9, waaye 30 degré ak 5 jàpp 30 degré ak 6 ba 7 dinañ ko séntu ci boori sow bi ba léegi, boori Thiès jàpp Mbour jàpp Louga jëm ba boori Ndar. Bu ñu demee ci boori bëj Saalum bi, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 5 ba 20 degré ak 7 ci boori Kolda. Waaye nag température yi dana gën a kawe ci diggu dëkk bi jàpp bëj gànnaar ak penku, rawatina boori Matam ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 8, 30 degré ak 8 tamit ci boori Kaffrine jàpp boori Tambacounda. Mbokk yi, ci tënk rek, asamaan su la bu bëri niir. Asamaan soosee nag mën naa indi ay wis-wisal ci diggante sow dëkk bi, rawatina boori Mbuur, Dakaaru jëm ba boori bëj gànnaar, rawatina boori Ndar. Loolee nag moo doon xibaar yi mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.